Ci ñi gën a aay sur scène, ci théâtre, ci leneen ak leneen. Afrique mën nañu wax ne ñi dëkk ñi raw ci leneen la ñu raw, mais pas ci niveau. Am na niveau bu baax. Léegi nag li ci des mooy langue bi moo tag, moo téye suñu ay yëf, parce que langue bi.
Lu ko téye? Lu tax mu téye?
Parce que ñun olof lañu ëpp lu ñuy def, olof lañu ëpp lu ñuy def, te olof fii la yam. Mooy li téye mbalax mi pour mu dem international toj fa. Dëgg la, Youssou Ndour mi dem international di fa toj, mais am na ñu fi ñoo xam ne ñu ngi fi jógee dem toj international, mais liñ koy tojee ak li am fii du bokk. Maanaam mën nañ jël suñu ay yëf di ko traduire ci tubaab, mais ni nga ko bëggee ci ni nga ko mën a amee ci olof doo ko mën a amee ci tubaab. Parce que des fois nga wax benn làkk, benn objet ci olof nga waxee ko nii, mais bu ñu demee ci tubaab neneen lay nekk. Léegi nag loolu moo tax suñu yëf xaw a tardé tuuti, mais buñ demee tuuti pour internationaliser ko, yaakaar naa dina jàll, parce que mën nañu, am nañ talent bi, taxaw nañu physiquement, waaw.
D'habitude dañuy gis yéen ngeen ne da ngeen def ay formation, yéen ñi nga xamante ne ay théâtre ngeen jël ay boy, mais seen boy, est-ce que tey pare nañu pour apprendre français bu baax a baax a baax ba war a mën a taxaw international jouer sur scène?
Waaw, xam nga théâtre day fekk koo xamante ne ba déggul sax bambara, mu fexe ba muy làkk bambara. Moom théâtre da koy def, parce que li la jox ne la tey lii nga def ci bambara, lu mu métti métti da nga koy parcuriser, yàq ko mu neex, te boo ko yàqee dafay neex. Loolu gars yi par na ci, mais xam nga luy problème bi tamit mooy li ma la wax, mooy làkk bi daf ñu pénaliser daal, dafa dëgër, wolof dafa diis. Waaw, te français bi gars yi souvent jàng bi demee wut noonu, moo tax nag mooy xaw a pénaliser suñu jëf tuuti, waaw.
Dañu daan dugg nag ci li nga xamante ne mooy carrière Jean Michel, parce que Jean Michel, ñun gis nañ ni yow du tribunal nga nekkoon, loolu kenn waxatu ko, instant bi taxaw na. Du dëgg, ñu gisoon la fi ngay jouer série ci ñoom Tony, mooy géri koor gi. Mu mel ni Jean Michel actuellement ni ci benn projet boobu rek lañ koy gis souvent, muy chaque année ci koor gi dañ koy jouer, mais bu koor gi jeexee, projet yi nga xamante ne ni dañuy gis que ni day toj, maanaam série yi toj, duñ ci gis Jean Michel. Lan la? Jean Michel moo bëggul dem ci producteur yi wala lan mooy problème mu Jean Michel?
Bon, pour l'instant maa ngi ci loo xam ne tënk na ma, loo xamante tënk boo xamante ne du fu ma neex dal. Waaw, du fu ma neex dal, ndax série boobu nga wax ay ñoom Tony, ñoom nangam nangam, ñu ngi tourné loo xamante ne chaque mois dañuy dem tournage ñëwaat. Bu ñu demee lu métti ñu futteeku tourné loo xamante ne mën na daw ci mois bi.
Mais du Dakar ngeen koy tourné?
Non, du Dakar lañ koy tourné, dañoo génn dem defi leneen quoi. Waaw, parce que bon, foofu la affaire yi toll léegi. Bon, loolu nag ñu ngi ci tourné bu baax a baax, te yaakaar naa du lu jug rek yàqal ma loolu, parce que loolu gis naa ci sama bopp. Moo tax du jug rek lu jug rek yàqal ma loolu.
Mais loolu moo la gën a ñor.
Daf ma ñor fi mu toll nii, parce que maa ne loolu du caaxaan, loolu doy caaxaan. Waaw, ci laa takk jabar. Yaay doy caaxaan.
Ana madame?
Mu ngi fi.
Dëgg la. Kon alhamdulilah, léegi Jean Michel fi mu toll nii dugg na cour des grands.
Waaw, tëb naa miir bi. Damaa ko tëb, tëb naa miiru célibataire yi. Waaw, mode célibataire désactivé daal, waaw.
Alors gis nañ tamit Jean, série yi nga xamante ne actuellement ñoo nekk ci série yi, ci télé yi, autant pour moi, ñu gis comportement bi ci nekk, maanaam solo gi ak mots yi nga xamante ne ni moom la ñuy génne. Yéen ngeen nekk ay porteur de voix, lan ngeen di wax ci genre mots yooyu noonu gars yi di génne?
Waaw, xam nga, bon, dafa am ñu wàll yaan si. Waaw, te gis nga ku wàlle yaan si ñëwee noo xam ne neexul ñi fi nekkoon. Waaw, da ngay seet benn dëkk fi ñu toll nii Touba, bu ñu jékki-jékki woon ne kum neex dëkk, léegi nga gis ko loo xamante ne nit ñi dañ ko daan tere mu fay am. Mais nag heureusement ba borom dëkk bi ñag na dëkkam ba du lu la neex waaye def fa. Waaw, parce que mu ngi noonu, fépp foo xamante ne porte ba nañ ko tëjee baaxul ba kum neex tëb dugg, bu yàggee lañ doon tere ci biir di nga ko fa gis, parce que ñi dugg si ñoo ko fay indi. Dëgg la, cinéma am na loo xamante ne amul lii war naa ko ni war na liñ la jox ne la lii ngay wax, lii ngay wax, loolu ngay wax.
C'est forcé quoi.
Parce que léegi gis nga ki nga gis mu toog ci mu toog saaga ndey ci benn film.
Non, am na.
Waaw, dama lay expliquer. Ki nga gis mu toog saaga ndey ci benn film, boo génnee ci bu ñu fayee film bi, nga dem ci kër gi ngeen takkaloo wala kër gi ci topp, di nga toog ba gis ku saaga ndey. Ah, kon saaga ndey dafa bokk ci dund bi. Lan la ñi joué lu ñuy def mooy li nga xamante ne moo nekk ci biir kër yi moom la ñuy wane. Kon nag saaga boobu nga xamante ne ko da koo wane, c'est pas question que moom moo saaga, mais saaga bi am ci kër googu noonu moom lay wane ne kër gi dafa am sax, am na ba am saaga. Léegi nag est-ce que Ki saaga dañ ko jox saaga bi da ko saaga, wala moom moo saaga volontairement, wala lan la, wala dafa bëgg ay saaga saaga, wala lu mën a ko neex mu def ko. Ci ñun ci théâtre, booy saaga day fekk sa niveau fees ba nga yow sa jëm bopp nga fees ba boo génnee saaga duñ ko mën a tere. Parce que lan la? Kii saaga tey mooy kan? Mooy ki nga xam dafa mer ba wax dëgg fa neex Yàlla, excité na, mu tuur loo xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla lu fees la, dañ koy nangul ni hii sa waay tey dafa tàkk. Mais am na ñoo xam ne dañuy saaga verbalement parce que dañu bëgg saaga, wala dañuy saaga parce que seen inspiration dafa jeex, wala dañuy saaga pour bu ñu saaga nit ñi ne bàyyi attention ci li ñu def. Xam nga loolu dafa am.
Kon xam nga ni seen métier mi ñagoo leen ko bokku neex dugg.
Waaw, xam nga ma wax la benn affaire. Fi mu toll nii, man su ma neexoon léegi léegi ma jël sama table daaj, ut sama scie, ut sama pont, ut sama lépp teg, ku ñëw ma daajal la banc, waaye du ma daaj armoire. Xam nga li waan la mooy menuisier yi tamit, kum neex nga daaj table, ñu ne menuisier laa, waaye est-ce que da nga def li menuisier yi def? Maanaam buñ bu ñu bu ñu bu bu 8 heures jotee menuisier yi ubbi, nga ubbi, ñu xam ne doo menuisier, parce que duñ gis nga def lu baax. Waaw, mais ñun xamante nañ suñu biir.
Mais loolu du leen pénaliser, yéen ñi nga xam ne da ngeen jàng métier ba am ci seen ay diplôme?
Waaw, dinañu sonal tuuti, ah, dinañu sonal tuuti, ndax lépp bon, parce que affaire yi bokkul, niveau yu bokkul, te dañuy fi ñuy dem, fuñ dem dañ leen fay fekk. Lu ñuy def ñun dañ koy def, ñoom dañ fay teg seen tànk. Loolu la, parce que Sénégal dafa am don ci lu muy def. Maanaam yeneen dëkk yi ni ñuy jàngale seen doom yi football ak Sénégal ni ñuy jàngalee football bokkul. Sénégal day judd rek am don ci li muy def. Léegi nag don boo ko amee, technique da nga koy jàngi. Technique moom wax dëgg kenn mënu ko may kenn. Technique lu ñuy jàng la, parce que ay règlement yu ñuy teg la, ne lii nii lañ koy defee, lii lañ koy defee. Léegi technique boobu noonu ci boppam nit mënu la ko may, parce que nit ci boppam moo ko defar teg. Léegi li nit defar teg, maanaam mënoo ko judduwaale, dañ la koy jàngal. Waaye li nga xam ne Yàlla moo koy may nag, Yàlla moo koy def ci ko neex. Waaye fam ñoo xam ne dañoo am don ci yëf yi, mais bokkuñu ci. Soo amee don ba nit ñi di la coow, da ngay dem nga jàngi. Soo jàngee ci ngay xam règlement yeeg yëpp, parce que tey am na ñoo xam ne ñu ngi leen di coow ci comédie, ci yeneen, wala ci jël comédie, wala ci leneen, mais bés buñ organisé woon tey sur scène ba yóbbu nga yóbbu leen fa, da leen di xeeb, waaw.
Parce que télé lañ gëm quoi.
Moom du kes télé lañ gëm wala TikTok lañ nekk di ko toj. Moo xam sama benn xarit TikTok bu mag la, mu dem télé, ñëw ne saa yi ma demee télé dafa mel ni du man maa mel ni ku sotti ndox. Ma ne ko non, dañoo bokkul, ñaar dañoo bokkul. Yor sa téléphone, loolu neex nga wax, ak ñu woo la, li ñooy woo ñu ne la dafa am règlement, fii ngay dee, nii ngay jaar, li ngay def, li ngay wax. Soo amul technique doo dem. Da nga yaakaar sax dañ laa liggéey. Moom dem dama ne est-ce que ne ko dañ koo liggéey? Ma ne ko kenn liggéeyu la, da ngaa mënul li ngay def. Loolu noonu métier jàmbur la. Buñ la ci woowee tey, da ngaa wàlli yaan si, da ngaa war a xam ne yow da ngaa wàlli yaan si, nga wut foo yem, nga kaay sa bopp, wax nit ñi di xew, ne leen lii may def jànguma ko, wala lii may def nii laa ci, fii laa ci yem.
Mais loolu tamit.